Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu, dañ ci sawar tontu bu baax a baax a baax. Waaye ci Tuubaa gi nag fi leen ganee àdduna. Waaw, ci Daarul Xuddoos, wet ko Sëriñ Souhaïbou. Waaw. At yi nag moom taxagul moom mu kii nag moom, xam naa ne moom xaw na maa jëm mag nag moom. Xaw na maa jëm mag nag, ndax xam naa ne am naa 32 at. Waaw, Abdou Lahad nag man de ñaar de laa amagoon fi mu ne nii moom. Waaw, maa ngi dund ak samay waajur. Waaw, maa ngi dund ak sama waajur wu góor nag moom làqu na. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Li ma ci njëkk wax, ma xalaat kay bëgg gu ma bëggoon ak fonk gu ma fonkoon ak ba may jël si di ma yóbbu ca daara ji, woo man ma jàpp ci sama loxo, ndeysaan, di ma yóbbu ca kër sëñ Abdou Lahad Mbacké, sëñ Souhaïbou, di ma ko jébbal. Loolu moom du ma ko fàtte comme tey ci man. Waaw, loolu moom moo taxit dama koy ñaanal rek Yàlla defal ko tawfeex fa mu nekk. Sama waajur wu góor moom, loolu am naa ci moom loo xam si moom, maanaam bu ma ci doon yendu di ko wax fii ba gannaaw timis du jeex. Waaw, moom maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Waaw, mooy teral ko rek, teral ko bu baax a baax a baax. Li nu sëriñ bi di defal ci xasida yi lépp ñu jël ko di ko delloowaat ko ko, tam xam ni lépp moom la. Waaye nag lépp suñ borom dogal na ni it xëy na bi mu fi bàyyi ko, boo fekk na ñu nekk ay tuut tànk, te booba ñu ngi ci daara ji, ba yéene jën amoon ci um lépp, xëy na lu bari suñ borom dogal na defuñu ko ci moom. Ba bi mu fiy jógee dénkaan na ay kàddu ci suñ jëmm yi, ñun Abdou Lahad moom lenn laa ko def lu waaye dama koo jàngaloo. Loolu nag mooy na ba léegi nag Yàlla suñu borom da ko cee fekk si. Jàngaloo googu mu may def loo nag lam nekkoon maa ngi ci, ndax daana yëkkati xasida yi, daana ko yëkkati, daan ko jàngal Sëriñ Souhaïbou. Kon yéene ji ma amoon ci moom, moom bëggoon naa, amoon naa ci moom yéene lool teral ko, amoon naa ci moom yéene lool, maanaam lépp lu doom di defal waajur ma defal ko ko. Waaye nag lu Yàlla dogal rek ab jaam da koy nangu. Waaye lépp nag maa ngi fas yéene di ko ñaan, fas yéene koo dabu ci sama waajur wu jigéen, mooy soxna Njaaye Nger. Sama xarit la lool moom, moom sama xaritu benn bakkan la moom, moom day sama lépp. Moom di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te ànd ko wér. Yéene ji ma am ci moom nag maa ngi koy ñaan sëriñ bi Yàlla nañu ko mottalil. Waaye am naa ci moom yéene lool, fonk naa ko lool, bëgg naa ko, moom day sama xarit lool moom. Moom maa ngi moom, moom dëgg Yàlla gaaw ak dibéer la moom, dara benn bis doxu ci suñu diggante. Sama xarit la lool, bëgg ma lool, faale ma lool, safoo ma lool nag. Lépp lu ma nekk mu ànd koog man. Te ñemewumaa génn kër gi nii dem Ndakaaru sax te amuma ci ndigalam. Bu ma doon génn kër gi nii dem, bu nee ma Abdou Lahad bul dem, wallaahi ak ku ma mën a soxla moom, bàyyi boo nga xam ni danga may ñàkk. Ndax moom dama ko bëgg, dama ko fonk, dama ko yëg. Te it damaa jiital sama jëmm ci moom. Lépp lu may wuti ci àdduna si di génn sama buntu kër gi te joxuma ci ndigal moom, wala ñaanu lu ma ba ma génn dem wuti ko, loolu moom, loolu du ma ko def. Moom lu may wuti ci àdduna wala fu may génn di fa dem rek, danaa ko tàggu ba mu bàyyi ma, ma dégg ko samay loxo mu ñaanal ma, ma doog dem wuti loolu. Lu ma am nag nga xam ne lii lu suñ borom moo ma ko jox, lu ma ñàkk dinaa xam ne Yàlla ma ko xañ. Waaye sama waajur moom, dëgg Yàlla, fa su ma ko yéene di ko merloo, fa su ma ko yéene di ko def lenn lu ko naqari. Di ñaan Yàlla teral ko, teral ko ci xasida yi bu baax ba mu yëg ni doom jii kat di jànkatu xasida yi moo ko defal lii. Maa ngi ko ñaan sëriñ bi xasida yi Yàlla nañ ko mottali. Aw yoonu ndaw nag daa gaawut, te doo nekk ci yoon nii, nekk ci njàng mi ba léegi ci njàng la nekk. Kon nag loolu dañuy ñaan bu baax a baax rek sëriñ bi liñ am ci yéene mu defal ñu ko ban mottali suñu yéene ci moom, barkeb Seexul Xadiim. Waaw, sant rek daara ja moom dañ ciy sant bu baax a baax a baax. Daaray ñànk moom xam naa ne sax ci laaj bi noonu ci la ñuy gaawee jiital ci sëriñ Abdou Lahad Guèye mi nga xamante ne fii Yàlla suñu boom dogal na moo nu fa yoroon doon ñu jàngal alxuraan. Yàlla suñu boom dogal mu jiitu ji, Yàlla na ko suñu boom defal ay tawfeex fa mu nekk. Sëriñ Abdou Lahad Guèye bëri na mbind yu ñuy jàng ci xasida yu bëri yoo xam te moom moo ko bind, nekkoon jàmbaar lool. Waaw, daara ji nag moom tawfeex rek moo fa amoon. Te it lépp luy sunu njariñ ci jamono jii nii ba nit ñi di ci am mbégte ci sunu jëmm, lépp daara moo ko def ci ñun. Daara ji nag sant rek lañ fa daan def, ndax mboolem lu ab dong daan yittewoo ci daara rek ak nu daara li tax ñu naan dëgg-dëgg daara rek, maanaam moo taxoon feene moom ñu sawaroon fa lool. Daanan yalwaani, daanan moo mboolem daal li dongob daara di dund daal, daana ko fa dund. Waaye lépp nag tawfeex rek la, suñu njariñ rek la. Waaw, di siyaare Sëriñ Ousmane Dieng mi nga xam te it moom la ñu Abdou Lahad Guèye féetaloon, moom doon ñu jàngal. Waaw, def ci ñun lu bëree bëri, ñu ngi koy ñaanal mooy mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaw, bi ñu fi jàng nañ fa alxuraan, bi ñu jàngee alxuraan, tëralu fa tasawudu sixaar. Bi ñu ko jàngee ba noppi nag, ginnaaw bi ñu fa jógee nag, ay naaw jóg yu ci bëree bëri, téere xam-xam yi ci ginnaaw bi lañ ko doon doxaluwaat. Ci ginnaaw bi ñu jógee ci daara ji nag, waaw, lañ ko doon doxaluwaat. Waaye foofu nag tasawudu sixaar lañ fa jotoon a jàng ak nax ju. Waaw, dañ daan jàng alxuraan, Di ko jàngale ba noppi maanaam di bay, waaye mbay mi nag njàng mi ko ëppoon doole, ndax mbay mi nawet ba nawet ba nawet jot lay doon, te Abdou Lahad Guèye day xool ci dongo yi ñoo xamante ne dañuy dem ca tool ya féete ji, te teewit dañuy dundal foofu njàng ma bu baax a baax a baax. Waaye noor bi 9 weer yëpp dañ koy jàng, njàng mu baax sax, ndax njàng mu dox sax la ñuy jàng ci daara ji. Waaw, bu nawet jotee nag moom Abdou Lahad yor na i tool fële ci Touba Njurul, fa lañ daan dem daan fa bay, te daan di jël ci dongo yi ñu yam rek yóbbu leen fa. Waaw. Amoon naa fa ndey daara ju baax sax, soxna Ndey Fall. Moom suñu yaay la, moom suñu yaay daara la ju baax. Ñu nag moom ak kër gi sax benn la woon, ak daara ji benn la woon. Waaw, sama ndey daara ji li ma gën a fàttaliku ci moom, waxanti ba ma ko xalaatee dana ma fa yóbbu. Maanaam moom sax yaa Ndey Fall moom dafa nekk koo xamante ne dëgg-dëgg ndey daara jara koo xamante, ndax dongo yi danoo bëri woon ci ñànka këram ak sama kër gi nii, ñoo comme kër gi taqalu sama kër gi nii, noonu la kër ga defoon ak daara ji. Xamante ni dongo yi fa nekk ñëpp nekk ay gan, moom moo leen di jël def leen ndey. Moo maanaam buñ daan am suñu gaal daan ci def ay denc yuñ ci daan denc ak yooyu, moom lañ ko daan dénk mënu koy teel. Bu dee ndey daara ji nga xamante ne nag Yàlla daa dogal moom bu may yalwaani ma daan fa dem, mu may tibbal, di ma sarax, di ma fóotal sama yére, di ma jàppale bu baax it. Moom it ci loolu sama mbokk la sax, kooku mbokk la ci man. Waaye li ma gën a ñor ci moom, gën maa neex ci moom, ni ma fonk woon ba ma nekk ci daara ja, daan ma seet si, fonk ma lool. Tey jii moom laa tuddee sama taaw bu jigéen bi. Soxna Ndey Fall nag moom musu nit musu faa dugg ca kër ga gis lu ko neex nga xam ko ci moom, wala lu ko naqar nga xam ko ci moom. Wenn melo la moom, wenn melo la, foo ko gisee bëñ rek ngay gis. Wallaahi muy ko baax donga moom ni mu bëree bur bi ak ñun suñ nin mel, waaye ko nu xajoo faale ñu safoo ñu, kooku baax la. Bi ma njëkkee dalal Lamp Fall FM yàgg na, ndeysaan mu woote ci bég lool, ma koy seereel daana kii nii woote ni tey ji moo nekk sama ndey daara ci daara Baye Serigne Gueye ñànk. Tey gannaaw bi ñu fa jógee ba nekk ab jànkatu xasaayit, Yàlla daa dogal moom mu am ci mbégte lool waa jëre ñu nekkoon ci daara ji ak ni ñu bëggee woon njàng mi. Bu àllarba ci ngoon daan jot, ñu daan wër daayira yi dem di jàngi, maanaam màggalu Serigne Fallou gi bu masaa ñëw Kazu Rajab, maanaam màggalu Cheikh Abdoul Ahad gi, màggalu Daaru Xuddus, donc yi daan nekk ci jumaa ji noonu daan wër di kuréel di jàng, maanaam ñooñ ci lañ bokkoon. Ndeysaan Yàlla suñu borom dogal ñu bëggoon njàng mi lool, mu daan ñu ci encouragé. Ba tey jii biñ ci jógee nekk ab jàngkat, maanaam dégg gi ñuy dégg moom da cee am mbégte lool, xam ne lii suñu bëgg-bëgg la woon. Li nga may laaj, laaj bu am solo la. Man nag daara ji bi ma fa nekkee dama daan jàng alxuraan, waaye dama àndoon ak samam xel. Ay tout tànk la, ndax baa fay dem 7 at yi sax matut, ndax kër sëñ Abdul Ahad moom sëñ Soxna bu laa nekk, ba ma fay dem sax matugu maa dal. Ba ne ba dëgër nag la ma sëñ bi bàyyi ca daara ja. Waaye Abdul Ahad Guèye Yàlla da ko daa defoon ci moom ak oyof, mu baax lool, doon boromub cër. Boo ko masaa ñëw da nga koy fekk ci biir dongo yi, doo ko xàmmee sax ak dongo yi. Waaye nag man ni ma jëf, ni ma daan dundee ak ki ma daan jàngal alxuraan, wax dëgg Yàlla ab jàng ab dongo ab daara buy jàng dees na la dóor, dees na la taxawloo, dees na la duma. Waaye am na ak ruseel gu doxoon sama diggante man ak moom ba léegi nii, waxtu bu suñ ba di ñeente loolu moom damay yëg ni moom mi ngi koy dund, ndax it man ama dama ci amoonum xel it bu baax. Bu ma daan yalwaane fu 2h30 jotee, 3 heures bala ñoo jàng bindu suba, insha Allahu taala dinaa indi sama yalwaan, ndax bëgg xam naa ne ki may jàng rus na ma, jox na ma ab cër, boole na ma ak ay soxna ma daan leen jàngal, te boobu wàccaguma alxuraan, daan leen taxawoo. Bu fekkee nag yaa ngi ñëw toog ni di jàngale, ñi nga dongo yi say dongo wër la nga di leen jàngal, am na lu ci bëri loo xamante yow yaa koy xool, loo xamante ñu ngi naan ah ñun ko suñ sëriñ bi tey daa ñëw ñu taxawloo ko ca naaj wa, suñ sëriñ bi ko tey daa yalwaane mat lu ñu futti ko, suñ sëriñ bi ko tey daa ñëw tey daa dawoon ñu jéng ko, suñ sëriñ bi ko tey daa mokk lu ñu def ko nii. Loolu dama ko daan daw yu bëri ba daan leen ci bàyyi xel nag, di góorgóorlu ci sama njàng, daan teel a ñëw, lu ma daan sant ma daan ko def, ma fexe ba ki may jàngal rus ma, waaye na ma fexe it ba li mu bëgg ci man it ma koy am. Wax dëgg Yàlla noonu laa daan doxee ak moom. Daana duma di dóor di dóor, waxtu accès ci man damay yëg ne sax maanaam yar bi dana dóor maatale, waaye yar bi ni muy accès ci man danaa yëg ni ni mu oyofalee yar bi, Ni mu dóoree ñeneen ñi ak man bu accès ci man yar bi ni may dalee, dinaa xam ne kii ku ma rus la, ku ma bàyyi xel la.
Waaw, ni mu dóoree ñeneen.
Loolu nag ci laa yéegi sama bopp nag ba xam ne kii nii ku ma rus la nag, kon nag naa góorgóorlu njàng.
Dëgg Yàlla moom daara jëm wax dëgg Yàlla xëy na xawoon naa amu melo, waaye nag melo wa yëpp lam daan metti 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 ku fa jaar rek gis nga ci njariñ la. Waaye nit fu mu nekk, comme boo amee sa tuut tànk yóbbu ko daara muy jàngi alxuraan, mu dëgëree bopp nga ne ko dama laa jàngloo, mu daw nga ne ko dañ nan ma la jéngal, mu të nga ne nañ ko duma. Yooyu yëpp bu la ko sa doom mayut am nga ci ndigal pour defloo ko ko. Waaye nag yooyu yëpp bu suñ borom dogal dajiwut ci moom mu nangoo jàng, la nga koy sant lépp yow da nga ci am mbégte. Ndax it kenn ñaanu sa doom nekk ci daara nga dem di ko seeti fekk ñu koy futti di ko taxawloo di ko dóor dóor yu metti. Kon la nga ko sant bu ca nekkee daanaka kon jërul nag yéen metti na ñu ko koy teg. Man nag noonu laa daan doxee, ñi ma daan jàngal wax dëgg Yàlla ay soxna lañ, waaye xam nañ sama diggante ak ñoom, ndax ñoom ñëpp ñoom it dañ maa joxoon cër, daana teel a jàng si, daana teel a wàcc, bu àllarba daan jotit daana ma indil àllarba, fonk ma loolu wax dëgg Yàlla ñoom it. Ba léegi nii may wax ak yow naan ñaar bu ma demee ca daara ñoom ñëpp seen programme yu ci bëri dama leen koy jàngal. Ousmane Dieng nag ni may dundee ak moom, moom kay ndeysaan boo doon xool ñi mu doon jàngal bu ma tey 1000, maanaam man mii di wax ak yow. Maanaam mbégteem laa man. Maanaam dafa am ndam lu rëy ci suñ jëmm. Ndax Abdou Lahad Koundoul mii nga xam ne yaa ngi koy dégg muy jàng, fo maanaam fu ne ñu du ko fa dégg, te fu ñu ko tuddee mu ne kii man maa ko jàngal Alxuraan, loolu rek doy na sëkk ab cër. Wax dëgg Yàlla tey noonu la amee, ku ma joxub cër la, ku baax. Maanaam moom it Yàlla suñ borom dogal, maanaam it li nga xamante ni mooy sama yéene ci ginnaaw bi ma jógee daara ji dama koy nemmeeku, du ma ko gis mu ko sax di ko nuyoo loxoy kase. Waaw, cër ba ma ko daan jox ca daara ji tey jii nii ba lii fi mu nii may wax ak yow mi ngi yor ay internat di jàngale Alxuraan, nekk ko mën a jàngale lool macha Allah. Waxtu bu ma ko gisee it comme ni may nuyoo sama sëriñ noonu laa koy nuyoo, ndax Alxuraan lu yéeme la, képp ku ko def ci yow it maanaam amoo ak fayam. Waaw, amoo ak fayam. Waaw. Bi ma jógee ci daara ji nag am na métier mu ma doon jàng, yóbbu nañ ma daara, ndax métier mi ni ma ko yëgee dama nekkoon ca daara ji, te daara ji dañ daan jéngee. Maanaam bu ab donga daara masaa daw bu ñëwee buñ ko jéngee, man lii sama yéene ci moom nu jéng bi dañee rek, man loolu dong mooy sama yéene, ndax man ab jéng damaa masoon a naqari lool ci kun ko def. Maanaam ma ne man day bu ma jógee ci daara ji moom métier menuisier métallique laay jàng, ndax donc bu ma gisati ñu jéng ko rek bu dawee bu ñëwee ci man ma dindi ko jéngam. Ndax bi ma demee ba xam ne nag lii nag moom daka def farata la ci njàng, laa xam ne lii maanaam munta ñàkk. Waaye jamono ji ma nekk ci daara ji comme sa dongab daara dem yelwaani ñëw matulul yelwaan ñu yoonal ko jéng ko, bu subaa ñu dindiwaat ko. Man mi sax mas nañ ma ko def benn yoon, te ba léegi nii may wax ak yow damay tëdd sax di xalaat ne man jéng ma mas a jéng damaa naqari. Te loolu bin ma ko defee dama cee am mbégte lool te xam ne damaa yoonal, te boobu damaa defoon lu defuwul rek. Bi ma ñëwee maanaam damaa yendoo am kersa, kersa goo xamante ni mënumaa siggu xool kenn ci ab dongab daara. Xam nga loolu kon jafe na. Waaye nag gëm-gëm bi liñ gën a bëgg moom ma xam ne moom laa gën a loolu xaw ma nuñ koy waxee préféré la xaw ma mooy am mooy xasida yi mooy sama bëgg-bëgg. Waaye lii nag ndigal la tey ab doomu aadama mënul ñàkk métier, ndax it boo bëggee maanaam de am say aaju di ko faj te maanaam bëggoo def naka sa du noonu, da nga am métier, te métier lu baax ci doomu aadama la. Ci loolu moo taxoon maanaam bi ma génne ci daara ji sama waajur ni ma lan nga bëgg, man ko man damaa bëgg ñu yóbbu ma may jàng menuisier métallique, ñu yóbbu ma ma fay jàng. Jàng naa ko ba suñ boom dogal bi may bi njàng mi di nangu samay programme boobu mboolem looy gis ci kër ci ay buntu wala loo xam ne wàllu métallique la rek mën naa ko. Ba ki ma ko doon jàngal nii maanaam man na ma man demoon na ba bindal ma ba defal ma ci bëgg ma cee defal certificat. Ci laa xamal ko nag man moom maa ngi ci njàngum xasida mi, boole ko nag am ci ak pësteef ak fulla ak sama fayda nekk ci ba Yàlla suñu borom dogal na la ma doon bëgg ci métier métallique mi xasida yaa ngi may defal lu kawe loolu sama njort. Waaw, comme rajas lay def, njàngum aw mi nag daanaa ko def. Njàngum bàyyi naa ko waaw, ndax njàngum aw mi ba ma nekk ca daara ji Xaadim Géey laa daan roy. Sëñ Xaadim Géey laa daan roy ndax amoon ci kuréel. Sëñ Cheikh Anta Gaawan Géey mii ma lay wax te nekkoon ca daara ji moom sëñ Mara Seck la daan roy. Amoon fa ca daara ji koy roy Abdoulaye Seck. Noonu lañ ko daan defee. Bu màggal jotee bu ñu demee am programme jàngi, kii jàng, kii jàng, kii jàng, ki roy Xaadim Géey jàng, ki roy Mara jàng, ki roy Abdoulaye Seck jàng. Bi génne ci daara ji nag ci programme boobu nag laa wéy di ko continuer di ko continuer. Sëñ Cheikh Anta li tax man la dongab daara lu am solo la ci doomu aadama, xaritub dongab daara lu am solo la. Bis dañoo dajee maak moom ci béréb May jàng xasida di jàng njàngum rajas. Bi ma jàngee njàngum rajas ba noppi, moom Seex Anta moom woo ba ma ñëw, mu ne ma Abdul Ahad, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma lii de mooy sab cër. Waaw, njàngum aw mi man nga ko lool, jàmbaar nga ci, waaye rajas bi mooy sab cër. Ba ma ko waxee nag laa bàyyi njàngum aw. Air bi nag Sëriñ Abdoulaye Gajaga mi daan jàng fulku bi ci njaareem, moom air bu airam la. Waaye nag boo ko dee déglu ci njàngin mi, xam ni sama baat laa koy jànge. Ndax it sëñ Alhaaji Gajaga dafa nekk jàngkatu xasida boo xamante ne si li muy jàng ku ko dégg da nga xam ni kii li muy wax lu wér la, kii li muy wax it lu dëggu la te Yàlla kese la. Maanaam it ci la sukkandiku nag bàyyi am xel am njàngam di ko diglu. Air nag ci kaw air lay génne. Ndax it xasida yi ni ñu koy jàngee nii di ko jàng, bu ñu demee ba ca biir di mën lu koy tëral di ko tari. Di bu ñu demee daal andi loolu ci suñ airu bopp la. Nit ku ci nekk yaa xool côté ba ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, côté ba la jubu ci liggéey Sëñ Tuubaa nga nekk fa. Foofu moom mooy sama poste ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, man ma di ci yëngutu. May jàng air boobu nag. Di jàng, bu may jàng ba ca biir, maanaam yëg-yëg bi du sax, waaye yëg-yëg lay doon ci man. May jàng ba ci biir, may baral njàng mi, génn waat ko, andi ko yëpp sama yëg-yëg. Waaye ñi dëgg-dëgg njàng moom commencement bi air Sëñ Alaaji Gajaga la, waaye nag bu ma nee ba ca biir nag sama daaju bopp la moom. Ndax daaj boo xam ne foo dox dégg ko, nit di ko jàng da nga xam ne lii Abdou Lahad Koundoul la. Kon royewoo ko ci kenn. Kon loolu jàng jël nga ci air bi jàmbur, waaye dem nga ba ci biir nga am ci sa yëfi bopp. Waaw, man nag moom xam naa ni kenn ku ci nekk am nga waqaf woo doxale sa diggante ak Sëñ Tuubaa. Te loolu maanaam sax jëru sax maanaam ma di ko wax sax daanaka ci télé bi ñëpp di ko bàyyi xel, waaye nit ku ci nekk am nga loo xamante ne ndax xasida yëpp am solo te xasida yëpp njariñul kase la. Te xasida yi moom jàppal genn fonk yëpp, man loolu laa ci xam. Waaye kenn ku ci nekk nag am nga sax matt goo xam ne ku la gis fekk la ak moom, kuy dem bàyyi la ak moom, ñu xam ne lii kat moom sax matt la. Ndax xasida googu moom Yàlla suñu borom dogal na man dama ko bëgg. Mooy xasida Taysiirul Asiir. Waaw. Mooy moom laay jàng di ko doxale sama diggante Sëñ Tuubaa, mooy sama waxaf. Man mënuma, moom laa xam ne mënumaa xëy suba ba ngoon te jànguma ko. Te bu ma ko jàngee ba noppi nag dama koy jox sëriñ bi rek laa ko, bëgguma ci lenn, sama diggante ak Sëñ Tuubaa rek laa koy def, jàng ko jox ko sëriñ bi addiya. Sama diggante ak Taysiir moom maanaam moom yéeme na loolu way jële. Waaw, Taysiirul Asiir moom xam naa ne moom mat na ma ndey, mat na ma baay, fu waay fu kilifa di féete ab taalibeem rek, Taysiirul Asiir féete na ma fa moom. Moom xam naa ne moom daal yëg naa ni maa ngi koy jàng. Waaye maanaam man nag bëgg naa moom mu yëg ni it maa ngi koy jàng, ndax it sëriñ bi rek tax ma di ko def. Fa suma ci lenn it, jànguma ko naan dama cee bëgg li, dama cee bëgg laa, dama koy jàng rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, di ko jox addiya. Waaw. Sama moroomi jàngkat yi nag, sëñ Omar, lépp rafet. Sama moroomi jàngkat yi, sama diggante man ak ñoom lépp, lépp, lépp rafet, lépp rafet. Ndax it jàngkat yi xasida yi aw yi, jàngkat yi xasida yi kuréel yi, jàngkatu xasida yi rajas yi, ñëpp benn lan. Dañoo amuk déggoo lool, amuk yëg, te ñëpp laa jàpp. Amuñu ci kenn aw dig. Loolu nag moom xam nga ku tudd xasida yi nag sam xel dina dem ci kenn, muy Seex Xamsatu Mbàkke ibnu Sëriñ Sohaybu. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Kono fonk lool, jàpp ñu lool, yëg ñu, am ci ñunu jàpp lool. Maanaam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Moom it waaw, def na ci ñun it lu bëri. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñoom it gis yéen am ngeen ci, xam ngeen, am ngeen ci témoin. Ndax yéen bi ngeen dugg see, yéen xamal ngeen ci seen bopp lu bëri. Ñoom samay xarit lan. Ñun boo nu fekk fii ci kër gi sax, da ngay jàpp ne maa ngi ñoom ay mag ak ay rakk lan. Ba ci sama njaboot gu ndaw gi, ñoom ñëpp noonu lañ mel ci man. Man ñoom samay xarit lan. Man sëñ bi lu merloo doomu aadama laa bëggut. Di def nit lu ko naq laa bëggut. Man bu ma la, yow bu ma xamoon da maa xaw a mere sax damay tiit man. Man doomu aadama nit mere ma laa gën a ragal sama adduna. Bu ma sañoon kenn du ma mere, ku ma def ab safaan wala ma def la loo xam ne lu la naqar rek, wallaahi bu ma sañoon danga ma koy wax ci sensé, maanaam nga jéggal ma ko mu jeex, waaye bëgguma kenn mere ma, rawat nañ samay soxna yi. Maa ngi leen yor nag ci fulla ak fayda nag. Xam na ni lu may jaxasoo ak ñoom, ñuy nekk samay xarit it, xam nañ ci pas-pasu fulla ak fayda laa nekk ak ñoom. Respecté nañ ma, jox nañ ma ab cër, dégg nañ samay ndigal. Waaw, ni ma wàcce sama bopp ba jaxasoo ñoom it taxut ñoom ñu yem ma ci benn côté.
Sama njaboot gi tout tànk yi ñoom ñëpp ñoom samay xarit lan ñoom it. Waaw, amuñ benn jafe-jafe, waaw.
De moom li ñu mën a wax ci moom lu bari la moom, ndax wax dëgg Yàlla day kenn ci ñun, di kenn tamit ci ñëpp, ndax si Abdou moom, man day li ma mën a seere ci moom lu bari la, ndax wax dëgg Yàlla bi ma doneetu tànk ba nii ma toll ci nii, Abdou Lahad rek laa xam, te it moom rek lañ miin tamit, ndax ku baax la, ku yaatu la tamit, ku tabe la, ku mën a dimbali tamit nit la, te it xol bi tamit rafet na, dara néew ci. Xol bi rafet na, dara nekku ci, ci loo xamante ni si ki ñaan la wala leen ci mu bëri na. Li ma neex ci moom mu bëri la, muy maanaam yërëm gi mu yërëm jigéen neex na ma ci moom, bokk na li ma neex ci moom. Te it laabir na, te it du jàpp mer. Loolu moom ni koy dina mu de, ndax tey si soxna si jàngkat moom, soxna si jàngkat moom kenn ku ne xam na ne borom këram kat ci tey yenn saa mën naa si ñëw ba summi ko ba tëdd, ñu woo ko ni ko programme am na léegi ni mu génn dem jàngi. Loolu moom ak ñoom moom ñu ànd. Li mu koy ñaanal wér ak wérle ak gudd fan ak xéewal yu bëree bëree bëri yu gaañ yoo xam ñëpp a ci xaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man la Soxna Asu, Soxna Asu Gueye. Jàngam samay waajur rek ñoo daanu xanaa ci moom, daal ma koy jox. Awma naqaru xol, ndax xam naa ni ki may fekk ku baax la, ndax samay waajur duñ ma dugal ci loo xamante ni naka su dul noonu la. Ndigalu waajur moom daanaka waaw, daanaka rek waaw rek moo ci daal di tegu. Si Abdou Lahad moom daanaka géej la, tànk ko moom taxu ko mu jeex. Baax na, yaatu na, am na yërmande. Daanaka soo ñëwee yenn saa yi dangay toog moom sax nekk ak moom, yenn saa yi dangay daal di tiit si sa bopp ne kii est-ce que si Abdou Lahad la. Soo génnee daal daanaka doo xam ci moom. Soo génnul daal, soo génnee nga yow danga naan, dangay tiit naan kii daal est-ce que si Abdou Lahad mi ma nekkal la. Dangay tiit daal, dangay ñëw jëw di yeddaat sa bopp. Daan su nekkee ci njabootam daanaka doo, danga naan kii daal sa ay moroom la ci ñoom, ndax kaf geek fogeek reegeek yépp ci biir. Danga soo fekkee ci suñ jotaay la danga naan suñu moroom la. Daanaka ay murid lan, ay ndongay raxasaay lan rek ci kër gi. Daanaka suñ lépp benn la, lépp daal benn la. Nekk ay di ndongay daara rek ci biir kër gi. Abdou Lahad moom Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram ak wér ak wér, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, wéral baat bi ci darajay laa ilaha illallah, may koy xéwal yi yaatoo yaatu te ñépp xaj.
Soxna yi day wax dëgg Yàlla li ma ci yëg mooy man daal fi ni lépp luy sama mbégte daal sëñ bi laa ci yëg, ndax fi ni mooy ñoom sëriñ bee ma leen jox, moo ma boole ak ñoom. Wax dëgg Yàlla mi ngi may suturaal sama diggante man ak ñoom bu baax, ñu ngi may toppatoo bu baax. Wax dëgg Yàlla ñu ngi may faale, ñu ngi dégg samay digal. Te wax dëgg Yàlla it jànkatu xasida nga yor ko muy sa borom kër dafa lu xaw a metti la, ndax ñun duñ toog comme ni ma la wax léegi rek, duñ toog. Te it mën nañoo xëy tey jii jékki-jékki jël suñu saak taal suñu oto daal dem jàngi, am ci àll bi ay fan, dégg-dégg ñëwaat. Bu ñëwee ban may ñu ndox ba noppi mën nañ ñëw waa téléphone amaat programme génn dem jàngi. Moom lu mett la ci ñoom, waaye nag dañ koy muñ di ko ànd ak ñun, dinu ko muñ le, comprendre nañ ci bu baax a baax a baax. Ba ci soxna Mbaye mii nga xam ne moom la may Yàlla boole muy sama soxna su mag mu jiitu ci man, maa ngi koy ñaanal bu baax moom it, ak soxna Astu Gueye mi nga xam ne moom soxna Hadiya la, moom soxna Hadiya sax laa ko tuddee, ndax moom wax dëgg Yàlla ci xasida yi moo boole, xasida yi dañ ma ko joxee. Moom it di ko baax, moom it di ko ñaanal, moom it mi ngi may Taxaw bu baax ci li ma nekk. Ah, soxna Adiya mooy maanaam dañ ma ko jox addiya rek. Addi maa jàng xasida ban jox ma ko addiya. Waaw, maanaam Tuubaa gi, waaye nag dëkk bi mi ngi ci côté yi Kébémer, fu naan Bëdd Fora, foofu la woon. Waaw, waaye juróom daal moom addiya gi mooy di jàngal nit xasida ba mu bég, moom muy sotti ay xéewal. Te it toll foo xamante ne it am na ñu ko fonk, ñu bari ñu koy bëgg, mu bàyyi ñooñu ñëpp. Waaye juróom ni ko kan nga bëgg pour ñu may la ko? Mun leen gisaguma ku ma bëgg. Ne ba gis ma nag xolam ne yëg ni man mii la bëgg, wax ko waajuram, bàjjenam ni ma nag jox naa la ko, dama la ko jox addiya. Waaw, ci bis ba alxames gëm delsee lañ ma ko may. Moo tax ma tuddee ko soxna, te lay topp ñu ma ci dara, lay ñu ma ci dara. Waaw, amuñ benn jafe-jafe buñ ma ci teg. Waaw. Wér a wér li ma ko waaw, loolu moom li may dal bëri na lool. Yàlla li may dal bëri na lool. Yàlla wallaahi man yenn saa yi damay toog moom yàgg nii sax, may toog nii di durus ba mu yàgg ma dugg ci sama biir néeg bi di yëg sëriñ bi di jooy, loo xam sama diggante sëriñ bi rek laa koy seereel, rawatina ci biirum njàng. Njàng nag yenn saa yi nga toog ci mbooloo di jàng, li ëpp li nga ciy yëg sëriñ bi day bëri ci mbooloo. Da nga ciy yëg sëriñ bi bu baax, ndax it yëg-yëg yi day bëri. Yenn saa yi da ngay jàng, nit jóge fee buub alalam xëpp la ko, nit buub alal ju bëri xëpp la ko, summi ay yéreem jox la ko, maanaam ba dootu dese dara. Yow nag la ngay yaakaar ci sa jëmm, yow jàngkatu xasida bi, man de jàng yee ma demoon dama koo toj, jàng yee ma demoon de wax dëgg Yàlla rajax naa jàng yee, yàq naa jàng yee, jàng yee de gaa yi dañ doon daan. Loolu man du sama yëg-yëg. Lii sama yëg-yëg ci loolu, man sëriñ bi laa ci yëg. Bu ma jaayee di jàng ba nit summi mbubbam, wala mu yëkkati alalam jox ma, wala muy jàng may jàng ba mu yàgg jàng yépp ay jël yàq ko, ba jàng ma sax mu jude yegg, maanaam lenn ci côté buñ ci yëgee suñu bopp amut. Liñ ci def mooy di ci yëg sëriñ bi, xam ne lii lépp doomu aadama yi ak bëgg Sëriñ Tuubaa képp moo leen xiir ci sunu jëmm ji ba ban jël seen alal ak seen lépp dañu ko jox ba ci di ci leen saa ñuy toog ba mu yàgg ñuy jàng ci jataay, yëg gën fa yëgaat sëriñ bi mooy mbooloo mi nun ne tekk di diglu, maanaam ngelaw lu sedd rek nga yëg, loo xam ci maanaam da lay wóor ni fii nii jataay bi bu fi sëriñ bi nekkoon kenn du soppi aw doxalin. Dañ yeneen saa yi da ngay toog di jàng xasida ba mu yàgg nga yëg ci biir njàng mi Sëriñ Tuubaa, di ci yëg sëriñ bi bu wér, ba da ngay mujj di sotti ay xéewal. Loolu moom lim ñu daal bëri na lool. Waaw, xasida yi daal lépp luñ ci mën a gis moom sëriñ bi rek lañ ci yëg, yëguñu ci kenn. Ii borom Tuubaa kay li ma jaral moom sëñ bi moom, borom Tuubaa di li ma jaral moom maanaam kay li ma ci gën a li ci gën a kawe ci man daal di ko jàngal xasidaam yi moom, xasidaam yii ni mu bind ma di ko jàngal, jariñ gi may jariñ nag moom maanaam moom sama làmmiñ mënu koo tudd moom. Li ma sëñ Tuubaa defal kawe na ci man lool. Borom Tuubaa fi ma féete, maanaam nday féetewu ma fa, bàyyi féetewu ma fa. Waaw. Waaw, li ma ci gën a yége ba waxtu wu ñëwee ma ni jërëjëfe borom Tuubaa, lii ma nekk ci njàngum xasida mi dama koo gëm, day sama métier, ma def ko yitte, bëgg ko lool, di wéet di ko jàng, di wéet li ko di ko jàng. Fu ma wéeti def ma dara, sama xel mii li muy njëkk a xalaat mooy njàng mi nan laay def ba réussir ci, te nan laay def ba sëriñ bi nangul ma ko. Bis may taxaw kër Seex Abdullahi Mbàkke borom dër bi, ci guddig Seex Xamsatu Mbàkke sëriñ Suhaybu, di ko jàng, di ko defal, ma taxaw di jàng ba mu yàgg sëriñ Xamsatu daan may woo, ma toog, mu ni suba mboolem kuy ab jàngkatu xasida, wax ko sëriñ Ibra Géey ni ko buñ Kazu Rajab ba ci ginnaaw suba ga, mboolem kuy ab jàngkatu xasida nañ ma fekk kër Abdou Lahad Kundul, ñu delloo fa njukkal borom Tuubaa ci xasida yi. Ba mu ñëwee, li ma ci gën a amaat yëg-yëgat gën a te xam ne loolu tiitaroo wuñ ko, maanaam dama koo tiite ba noppi lépp yi dama koo jël def ko ak kaala, takk ko sama ndigg li ngir yokkaat sama laxasaay. Mu ne sëriñ bi yëg na ni bu fi nekkoon ci jamono jii nii, maanaam sa kër gii nii, du la fi romb, dana fi ñëw delloo si la njukkal. Njukkal loolu nag lan lay delloo si njukkal ci Sëñ Tuubaa ak xasida yi, moo waral suñu jotaay bi. Loolu mu nekk lu rëy ci man, loo xamante ne si lu may sant borom Tuubaa la fu ma toll, di ko def ak kaala, def ko laxasaay, takk ko sama ndigg li, di ci gën a góorgóorlu. Ku dem ba sëtu borom Tuubaa di la seeral loolu, te li nga nekk sëriñ bi rek tax nga di ko def, kon loolu dañ ciy am ak cant bu baax a baax a baax a baax a baax, ci gën a yokkaat sunu laxasaay bu baax. Waaw. Am na ab sëriñ de, Am naa sëriñ, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou mooy sama sëriñ, mooy sama buntu ci Sëriñ Tuubaa. Lu ma sant ma def ko, fas yéene wu maa nekkee ci lu may tere, te lu ma tere ma bàyyi ko. Waaw. Tubaab de moom, tubaab de moom yaram, xam naa ni moom daal xawma lu mu leen def daal ban dëddu moom. Man daal seen araf yi daal dara laa ci xamul rek. Man daal araf yi tubaab daal, sëñ bi, maanaam benn bis daal laa toog sama kër maam gi ci Ndakaaru, ñoom ay élèves lan te dañoo jàng ba am ay bac. Ma ni leen waaw, man ab jàngkatub xasida laa te damaa ñaan Yàlla di tukki di dem ci bitim réew, te man français xamuma ci benn xaraf. Léegi man bu ma jóge woon tey jii ci réewum Sénégal, man nag dama yàgg bëgg ni lépp lu xasida di defal nit rek, man booba sax xalaatugun woon ni sax dina mas a am ci jamono jooju. Waaye dama ne ko ñun waxtu woon jógee ci réew mi daal di yéeg avion ba wàcc aéroport, ñu ni cëpp dana la laaj ne la yow lan ngay wut ci biir réew mi. Te man boobaa dégguma benn araf ci français. Lan laay wax man ñii nga xamante ni tey jii ñoo ma jël di ma laaj, lan laa leen di wax? Maanaam munaas daani ma fi ni mi ngi Congo, daani ma léegi da nga koy bind, da ngay bind. Xam ni ba ma koy wax damaa gaay damaa jël aw fooy ak bic, mu ma koy wax ci français, ma koy bind ci arabe. Mu ne ma boo wàccee ci aéroport bu ne la looy yow looy dox ak looy wut, mu ne ma da nga naan ko nous les chanteurs, on n'a pas assez de temps, raison pour laquelle on ne reste pas sur place. Man ko loolu mooy lan? Mu ne loolu mooy ku la laaj ne la yow looy wut, nga ne ko ñun ay jàngkati xasida lan, amuñu temps, ñun duñ dugg fenn di fa yàgg, loolu rek mooy suñu yitte. Nee na boo ko te Yàlla suñu boom dogal fan yooyu ma ko waxee rek, Yàlla suñu boom dogal bi ma nee njëkk aéroport wàcc, maanaam boobu sax Yàlla teer na ko, noonu lañ ma ko laajee ni ma yow ban façon nga ak looy wut fii ci biir réew mi. Yàlla teer na ko loolu ni cëpp sama xel mi. Ma ne ko nous les chanteurs, man moom yooyu am ma ci, man Yàlla suñu boom dogal na amuma lu may tiré ci sama adduna, amuma lu may ragal. Man ni ma mel ak fu mu mën a doon ci adduna da noonu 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 rek laa fay nekk. Man moom sama programme noonu la. Ma taxaw ak moom wax ma ko, amul bëgguma ko, xooluma ko ma ci ree, xooluma ci lenn, ma di ko làkk normal. Te foofu ma commencé fa laa commencé, fa ma yem fa laa yem. Maanaam man ni ku jàng français ba am ci diplôme, imposé ko, wax ko sama bopp ni ko nous les chanteurs, on n'a pas assez de temps, raison, waxuma sax raison, damaa war na r yi ni ko raison pour laquelle on ne reste pas sur place. Neexal ko ba mu neex, mu xam ne kii ko am fulla la ci bi wax, mu delluwaat ma samay pees daal di ma jàll. Ma palaat de moom, ma palaat de man bu dee dama bëri ay soppe loolu te dañ may woo di ma berndeel, di ma teral. Ah, man ba man sax dama bëri palaat de, te ab dongo daal mu bëri bañ, waaye ay pitax de moom, pitax daal moom bëgg naa ko lool. Waaw, gone yi may roy moom, xam nga ñoom dañoo am pëstef lool, te it roy ko dañuy roy koo xam ne dafa naqaree roy. Moom sëñ bi sax am na bis ni benn jàngkat ñëw ca moom di jàng di ma roy, mu ne waa yow de yaa ngi roy ku naqaree roy, ndax it njàng mi di ci njëkk mooy boo may roy noonu mën a def da ngay am mokkal xasida, da nga koy mokkal di ko jàng, di ko tari. Waaye ñoom it am nañ ci pëstef ba kenn ku ci nekk it yaa ngi ci def sa himma bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di yëg bu baax ni ñi ngi jàng xasida yi, te it ñi ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan. Ñi dégg nag ban ñi may woo ci njàng bëri nañu fa may toog, nit di ma fa woo ni ma Abdoulaye ndax yaa nekk fi di fi jàng? Man ko déedéet, man di nekkuma fi. Mu ne ma kon de kon ku lay roy la. Wax dëgg Yàlla, xam nga nag du ma mënu nekk di leen lim ndax dañoo xaw a bëri te bëgguma di tudd kii di bàyyi kii, waaye am na ñoo xam ne daal wax dëgg Yàlla ku leen dégg moom day mel ni maanaam man maa fa nekk. Waaw, dañ ci, waaw, day mel ni daal man mii la moom. Tuubaa rek laa fa yëgoon, ndax xam naa ni loolu ab sag la te dafa neex nekk ci lu baax di ko def ba lu mat 28 nit di kuréel répété sam sab air di ko jàng. Maanaam keroog damaa soppeeku bu baax ba mbooloo mu yëpp yëg na ni man damaa soppeeku ndax xol bu sedd, mbooloo mu yëpp teew.
Lu man 28 nit kuréel di ko jàng di ko yëkkati. Loolu moom wax dëgg Yàlla sëriñ bi rek lañ ci doon yëg ak sant bu baax a baax a baax. Waaw, sant rek, sant borom Tuubaa bu baax kay. Sant borom Tuubaa bu baax. Sama yëngu, sama dal lépp daal di ko sant borom Tuubaa. Di ñaanal sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal sunuy waajur, sëriñ Mouhamadou Koundoul, Yàlla defal ko ay tawfeex, yokk ko ay leer fa mu nekk, leeru xasida Yàlla na ko fekk fa mu nekk, barkeb Seexul Xaddim. Sàkku mboolem jànkatu xasida bu dégg sama kàddu rek nga ñaanalal ma ko. Sama waajur bu jigéen, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, ba yéene jën am ci moom lépp suñu borom defal ko. Di sant bu baax soppe yi, ñu nu bëgg ngir Sëriñ Tuubaa, ñu nu bëgg ngir xasida yi, di nu teral, lu ne ñu nu koy defal ngir borom Tuubaa. Ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Ndax it sëriñ bi li mu wax ci kuy jàng xasida di ko yëkkati, ñim nu booleel, wallaahi ñi nu sëriñ bi booleel ñu ngi ñu taxaw bu baax a baax. Ndax it sëriñ bi nee na sama xasida yi de boo ko dee durus man maa lay yoral sama bopp, waaye boo ko dee yëkkati maa lay boole ñu la yor. Kon ñii di suñuy soppe, fonk ñu lool, ñuy jàng, ñuy am yëg-yëg ci sunu njàng. Maanaam yëg na ni nit ñu taxawoo, yëg na ni nit ñu jàppee. Ñu ngi leen sant bu baax nag, di leen ñaanal seeni nopp daal Yàlla buñ ciy dégg lenn lu dul borom Tuubaa, seenu làmmiñ it Yàlla buñ ci wax lenn lu dul lu neex sëriñ bi. Di sant bu baax waa Bichri TV, seen doxin wu rafet. Télé bi Yàlla na gën a yaatu partout dans le monde, na ko àdduna sépp di dégg. Barkeb Seexul Xadiim, ndax siège bi kenn ku ci nekk xam na fa mu nekk, waaye nag moom xam na ni Biden moom xam naa ne foofu moom xaw ma ci Biden la, xaw ma président bu bees boobu. Xam naa fan yii moom du ñàkk ñu ànd daa leen seeti. Ndax it loolu moo wax dëgg Yàlla danañ ci gën a bég. Ñoo ngi leen ñaanal waa Bichri TV ñëpp nag. Sëñ Mor, yow sant nañ la bu baax ci doxalin wu rafet wi. Di sant ñëpp nag, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, télé bi Yàlla na barkeel, Yàlla na Yàlla nangu ngeen ci liggéey lépp, barkeb Seexul Xadiim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahu ilayya xaada samanil baaxil karim. Wa inda rabbi samanan laysa yarim. Lam yanhuni fasqun wala ixaala yawmul amiru laana bil maqaala. Laana liyal xuluubu wal abdaan lin xaadatil biidaan was suudaan. Ajaabani man laysa yaxfa shay'un alayhi lin xaadal jazaa wal fayu. Hadaaniyal baaqil muqaddimul karim bi zikrihi ma'a sawaabin laa yarim. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rahmaani rahiim. Muhammadun ma'al abaatiila bihaqqi yuhmadu. Hanniya qablu qutbuna Muhammadu. Hamdi liman huwal ilaahu samadu wa yantahi bihi li xayril kamadu. Man alayya dul jalaali al-ahadu biminanin fi abadin laa tujhadu. Min alladi maa indahu laa yanfadu. Abxi muna wa lishukuuri ahfidu. Dafa'a baatilan wa maa laa yuhmadu. Billahi anni qabla daa Muhammadu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rahmaani rahiim. Muhammadun madhu nabiyil muntaqa aqraani. Fasirtu misla jumlatil aqraani. Hawaytu maa hawaahu saabiquuna wa jaa'anii qawmun muraafiquuna. Madahtuhu wa qaada lil ahliina alqaa'idil xurril muajjaliina. Muhammadun mukarramun mukarrimun du hurmatin muhtarimun muhtarimu. Daawamtu hubba man xaral aqraani. Fasirtu mahfuusan ma'al jiraani. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin.
والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد مع توجه الأذى الباخي ذو الأراضين سقي واتباخي حط بمدح المصطفى محمد خير رداء مع فضل الصمد. محمد ممجد مؤمل مفضل مجمل مكمل. محمد أفضل خلق الله، مطيعه هو مطيع الله. دعوى قلوب المتقين الباقي بخير أهل الأرض والتباخ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب الله تبارك وتعالى عن كاتب هذه الحروف منه 28: مالي با ث ث با مي ما كو جو ه د د د ذ قو قا ث ني جا د ق ه ري را مأمون من وثراها منه ب28: أبجد هوذ حطيا كلمنا سعفد خرثة ذغذ ذغذ سفر همزة سفر به صفا حياتي من هداني عارفا به وثرت من فيود غارفا. فداني الحي الذي ليس يموت وخادني في قلمي سطو المميت. رفعني الرافع رفعا خفدا بي حدايا من خلال قفدا. هدم ماليا بنا من الضرر ولي جملة عداه قد قلب. سعدت بالله سعادة تدوم نعم إلهي ربي الباقي الخديم. شهد لله بأني مؤمن ومسلم ومحسن وأدمن. صدق لله تعالى وعدا وقادني له تعالى وعدا. فات خلامي ومدادي والجسد وليس ينو لحياتي ذو حسد. رد المميت والغداء الموتى وانقاد لي بقاء والفوتا. هدم ماليا برأني الخلود من كل طاب وثانني الخبير عن كل وهب. هداني الله تعالى عارفا به وثرت من فيول غارفا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أريتني سر رسول الله وقال لا إله إلا الله. إلى توالي فيه يقول الله أسرار لا إله إلا الله. ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله. إذا كتبت اهتزت عرش الله جل وغاب كل جان الله. إذا كتبت أو قرأت الآية جذب لي ما اختار لي مولاي. كرامتي كوني عبد الله خديم عبده ابن عبد الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاتك التي صليت عليه وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلامك الذي سلمت على وجهه عنا ما هو أهله بأقوى الله تعالى الله بأقوى الله تعالى الكريم. صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجلالة المكتوب بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم من مقدمات البشر والأمن والجنة التي وعد المتقون. آمين يا رب العالمين.